Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 26 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru mars ci atum 2024. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma musal ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen yërëme, kon dees na leen yërëm, da ngeen di jéggale, kon dees na leen jéggal. Xadis bi Ahmad génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: irhamu turhamu waxfiru yuxfar lakum. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtu am na tàbbi 6h05, juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili, tisbaar 13h45, benn waxtu bu tegal 45 simili, takkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal 45 simili, timis 19h18, juróom-ñaari waxtu yu tegal 18 simili, gee 20h29, juróom-ñetti waxtu yu tegal 29 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili, di so 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal 14 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.